Société TV, la chaîne de la réalité sociale.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا نهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إخوة الإيمان في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokku internet yi, ñu ngi leen di ziar, di leen baal ak di leen ndokkeel baax, di leen tatagala ci Ramadan bu baarak bi, di ñaan Borom subhanahu wa taala Yàlla nangu lépp luñ ci woor rek ak ñu fas yéene woor yëpp. Bu ko defee tam su ko nangoo mu fulandi ko lu toll ci kàttanam ak njortam ak yërmandeem, lu ëpp suñu njort ci barke Alquran ak ci barke Ramadan ak ci barke Alquranu Karim. Ginnaaw loolu tam xam naa ñu ngi nuyu ñëpp rek, di ziara ñëpp comme ni ñu ko waxee léegi, di fàttali woon mbokk yi ci wàllu programme bi, dellu ci wàllu sunu Société TV, wàllu waxtaan bi, dellu ci wàllu waxtaanu koor. Ñu nekkoon ci wàllu mufsidaatu sawmi, maanaam mooy yi yàqu koor. Ñu woon ci sunu partie bu njëkk bi, ñu woon ci wàllu yi nga xam dafay yàqu koor boole ko kafaara. Tey ñu deflante mbokk am naa suñu jël suñu deuxième partie di delluwaat ci wàllu yi nga xam dafay yàq kese te du waral kafaara. Yi nga xamante ne mooy dafay waral yàqu koor te du waral kafaara, moo xam da ngay fay kese yem ca, moo di di nga juum te teyoo ko. Loolu daal moo ëmb lépp. Lu mel ni seyte juum, bu dee juumte la moo ko lal, doo ko mën a bës rek ngay fay yem ca. Wala nga lekk te juum, boobaa da ngay fay bës rek, doo kafaara. Wala nga naan te juum, wala nga génne lu tuddee maanaam mani wala masi ci mel noonu yëpp, fekk njuumte ko lal, fekk tamit musiba ci sa bopp. Yooyu yëpp dafay dugg ci wàll yi nga xamante ne dafay yàq, te bu yàqoo da ngay fay bës rek, mais doo kafaara. Bokk na ci itam mooy itam gànj, maanaam dàmpatu, maanaam mooy gajju, maanaam mooy génne deret, wala mel ni ñaasoog yu mel noonu, yooyu tam dafay bokk. Lu mel ni tam gis deret, gis deretu mbërët ci jigéen wala gis deretu wasin, yi tamit da ngay fay bés rek yem ca. Lu mel ni tamit wàccu rek te maanaam wàccu ko am na ab not, wàccu moo ko not, te ko not te proposé ko boppam, bu ko defee maanaam forcé wu ko jël baaraam wala lu mel noonu laay di loj boppam. Yu mel noonu lépp daal su lu dul tamit miir ak lu ci aju. Su fekkee ne yooyu la, kon yii mooy yoo xam ne dafay waral fay kese mais du ànd ak kafaara, parce que yooyu dafay dellu ci wàllu yoo xam ne ngànt la boo xam ne nit ki sabalu ko boppam, mais xëy na daf koo arrivé rek ci yoo xam ne ay situation yoo xam ne dafay dal doomu aadama, loola tax mu war koo def. Kon kii mooy yoo dafay dellu ci koor, maanaam dafay fay bés kot mais du ànd ak kafaara. Bokk na bi ñu defoon bi passé, mooy boo xam ne dafay ànd ak kafaara. Xam na moom la Yàlla di wax ci Alquran ni kon la maanaam rabbana laa tu'axizna in nasina aw axtana. Kon nit ki li nga xam ne njumte moo ko lal wala fàtte, yooyu suñu borom du ñu ko jàppee. Kon xam naa loolu moo dellu tamit suñu point du jour bi indi tey ci wàllu lu dellu ci wàllu koor gi ak li koy yàqu. Incha Allah naa di jégalu ba jëmm jamono, incha Allah rabbi suñ ci delluwaat ci beneen sujet, incha Allah dañ ci waxtaanaat. Xam naa di wax in uridu illa al islah mastataatu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Suñ Société TV, la chaîne de la réalité sociale.